Réew mi muy lu baax. Xam naa ni sax jeexital bu baax lay am ci réew mi, mais ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu fay tukkee rek mu nekkee loo xamante ni nii incha Allah réew mi dina si gën a gis boppam. Di nuyu waa Mbour.
Waaw.
Fi nga xam ni fa laa jóge léegi avant may jaar Thiès.
Exact.
C'est vrai que fi nga toll ci man la nag moo tax. Boo ma invité mu ma war a dem Thiès, jóge Mbour, jóge Thiès ñëw fii.
Dëgg la.
Non seulement di la gërëm ci cofeel boobu, waaye également di wax ni seen plateforme bi mérito na ko, parce que seen taxawaay ci média, ci jàllale information, ci permettre Sénégalais joxe seen analyse, loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko. Kon lu ñu def loolu rafetlu ko.
Jërëjëf.
Nga may ma tamit ma jaale ñi nga xam ne suñuy mbokk waa Fass Boye lañ. Te dañoo dugg ci naxar tiis. Li tax ma leen di jaale, mënoon na kaa jaale sama bopp. Parce que ñëpp xam nañu immigration clandestine, xam naa sax si biir débat bi dinañ ci Laal na ba laal Mbuur.
Bien sûr.
Zone de départ la.
Waaye.
Tey jii su ma déggee ñu ni ay bakken yu bari rot nañ ci, ñoo xamante ni yaakaar nañ seen doom yegg na, tey seen doom yeggul, en réalité des na ci géej gi. Ñu dundeek njaxare di am yaakaar ni seen doom dina leen feeñu. Ah, du ma def lu dul jaale leen d'abord, ñaanal ñi nga xam ne rëcc nañ, Yàlla delloo leen seen sago.
Amiin yaa rabbi.
Waaye également ñaan xale yi tamit ñu toog toog bañ a dem.
Ñu toog bañ a dem.
Dem du solution bi, dañ leen a soxla. Jërëjëf.
Jërëjëf maître ci nuyoo bu matale boobu. Laataa ñuy ñëw ci pàcc yi nga xam te ne junj nga ko sànq, ndax boo waxee Fass Boye man daf may gën a laal, parce que zone Mboro laa dëkkee, xam bu baax bërëb ba. Comme ni nga ko waxee ci Mbour, zone de départ noonu la également ñuy gisee tamit pàcc yooyu nga xamante ni dañuy dem. Mais laata boobu maître, loo am ci xibaar ñeel état de santé Ousmane Sonko? Sànq gis naa ki yore communication parti bi di Pastef di El Malick également wane ni moom daf ci am njàqare. Est-ce que même njàqare boobu nga am depuis liñ ci wax yëpp ba fi ñu ci toll nii, surtout ci bisu tey aljuma ji, ndax am ngeen ay nouvelles jëm ci Ousmane Sonko?
Waaw, may dëggal li El Malick wax. Bu si amee njàqare benn, man am naa ko ci fukk. Xam nga tey jii am naa avantage en tant que avocat, ma koy dem di ko gis. Waaye fi ma toog nii, 3 fanu Yàlla ngi nii ba 4 fan, aw ma possibilité pour gis ko. Te man fi ma taxawee ci dossier bi may na ma chaque jour que jëfee ma dem gis ko sans problème. Mais 3 ba 4 fan a ngi nii mënuma ko gis te dama fay dem.
Ndax lan?
Médecin bi moo ni ma fi mu toll dafa sonn, moo tax mayul pour nit ñi gis ko, pour mu gën a bañ a aggraver cas bi. Ba ma ko gisee, ba ma ko kii waxee nag, benn yoon, ñaari yoon, bon, sama xel xawoon na kii, mais bu ñettee ba ñeent, sama yeneen confrère demoon également pour gis ko comme ni ma ko sàkkoon a gis, ñoom tamit ñu am problème boobu pour accéder ci moom en raison de la précarité de sa santé et du cas qui est devenu très critique. Loolu tax na daal ma am njàqare. Kon bu ko El Malick waxee, yaakaar naa man je suis une voix autorisée pour wax que en tant que avocat, il est très fatigué. Il est très fatigué parce que ku mën a toog 25 fan ak wala lu teg, ñu ne la ñam duggul ci sa biir. Malgré que am na benn ministre bu génnee de par le passé di wax loo xamante ni xam na ni tegul fenn, naan diw ndekki naag, diw añ naag, diw njogalu na, te xam nga ni loolu loonu ak li am wuute na. 25 fan wala 6 yu teg, ñu ne la Ousmane Sonko ñam duggul ci biiram, mu ngi def grève de la faim, assumé ko, waaye mu ngi resté digne. Parce que nañu waxante dëgg, grève de la faim, ce n'est pas une première sous nos tropiques. Kilifa yu bari ci àdduna bi def nañ ko une forme de lutte, te ñëpp d'accord na une forme de lutte la. Forme de lutte la, mais pour laisser également un message à l'endroit du peuple, mais à l'endroit de ceux qui sont en face et qu'on considère comme des adversaires, mais à l'endroit également de ceux qui ont signé l'acte qui lui vaut aujourd'hui un emprisonnement. Parce que Ousmane Sonko, un titre de détention émanant de la justice moo ko téye foofu. Kon tey jii bu demee ba cette forme de prestation poussé ko mu radicalisé wu ba mu am jeexital bu doy waar ci biir santeem, je pense que c'est des questionnements et des interrogations yoo xamante ni nii daf ñu interpeller pour wax ñu ñun ñooy kan ak fan lañ jëm. Ousmane Sonko nag, mënuma prononcé wu si 4 fan yi Yu mujj yi lu mu dund.
Oui.
Parce que teguma ko bët. Malgré que nag teg bi nga daan teg bët, gisoon naa ko lompoñ.
Justement.
Ku sonn.
Oui.
Malgré insistance ak invite ak ñi ko doon prier sax pour mu arrêter jet bi si kilifa yu bari, parce que am na si kilifa yoo xam mën nañoo accéder si moom. Ci mën nañ jaare en tant que porte-parole du parti, son avocat, pour ñaan sàkku ñaan. Te si kilifa yooyu bari nañ, am na ñoo xam ñu ngi Touba, ñii ñu ngi Tivaouane, ñii ngi Medina Baye, ñii nekk si kilifa jàngu bi. Ñenn ñi nekk ay kilifa aada, ñenn ñi nekk ay kilifa yoo xam te ni maanaam kenn xamu leen sax ci wàllu siiw, waaye man xam naa ne ay nitu Yàlla nañ, te xam naa fonk bi ñu fonk le président Ousmane Sonko, di ko ñaanal ay xaaji guddi te duñ ko tàggu. Ñooñu ñëpp ndeysaan woo nañ ma sàkku pour mu, parce que ñoom jëmmam lañ gën a soxla ak wér-gi-yaramam. Fàttali ne ma ne combat bi, ce combat n'est jamais perdu. En réalité ay épreuves yi ñuy traversé rek, mais incha Allah on va y arriver.
Nii la ko waxee.
Incha Allah on va y arriver, nii la ma ko waxee, ce combat n'est jamais perdu.
Ci bi nga koy mujjee gis wala?
Ba ma koy mujjee gis.
Oui.
Ba ma ko waxee ñeewantal bi nga kilifa yooyu yëpp yóbbante ci moom. Parce que man tamit bu dul dara ndaw laa. Te dama am kilifa. Kon su ma ay kilifa ñu sàkko lool, il faut ma yegg ba wax ji yegg ci moom. Def naa lu tout ba wax ji yegg na ci ay noppam, waaye ba ma ko waxee tamit dani dégg na seen wax te incha Allah mu ngi ciy bàyyi xel. Bi ci mujj, yaakaar naa mooy bi nga xam ne Touba la jógee.
Hey. Justement.
Damaa xam ne dañ ciy dugg léegi.
Dañ ci doon dugg, dama bëggoon déjà rek yow ci pàcc bi nga xam te ne moo la féete ci bi ngay mujjee daje ak moom, ci confidence xëy na li ngeen jot a wax ci comme ni nga ko waxee sànq, li nga xam te yéen a ngi ko jot ginnaaw bi mu tàmbalee ak moom it réaction yi nga xam te mu ngi ko ci am ak yooyu ni nga ko fekkee.
Waaye non, ki li ma fekkee mooy fekk naa nit ko xaw a sonn, parce que Ousmane Sonko bi ma xam, vivant, jovial, souriant, digne, une personne très digne malgré l'épreuve. Boo ñëwee toog ak moom dalay delloo sax si Yàlla, delloo la ci Yàlla, delloo la ak sa sago, wax la na la lii ak àdduna ñoo ànd, wax na la li ne sunu kanam sax moo gën a metti li ñu weesu. Kon xam nga kooku pare na ci plan yëpp, pare na pour dékku lépp. Mais li ma gën a amal solo mooy bari na li ñuy waxtaan ci lalu hôpitalam.
Oui.
Daf man moom moo may fàttali Yàlla. Chaque jour daf may fàttali Yàlla. Ah, su ma fay dugg dinaa fa dugg ak xel mu xaw a jaxasoo. Et c'est tout à fait normal ndax ñeewantal bi, parce que mosuma kaa gis ci situation bi. Su ma fay génn gëm Yàlla avec un sentiment ragaillardi, dama koy gërëmee ni nit ki nit ku Yàlla cëral la.
Dinay dégg liy xew.
Dara ump ko, dara ump ko.
Mu ngi ciy bàyyi xel.
Mu ngi bàyyi xel ci lu baree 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 bari, waaye tamit il faut nga nangul ko état bi mu nekk. État bu métti la, te nit bu fa tolloo askan wi am yaakaar ci yow, nga am taxawaay ci réew mi bu kenn naa tablewul. Te li ma gën a firndeel lool rek, yaa ngi fàttaliku procureur de la République defoon na fi conférence de presse.
Waaye.
Dañuy Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays. Segam moom moo ko war a wax, rawatina ñun ñi nga xam ni ñooy xëyandoog moom, di gontondoog moom, di dawandoo ci naaj bi, di dawandoo ci ngelaw li, di nekk ci taw bi, di ànd ak moom, di bëccëgandoo, di guddeendoo. Kon ñun xam nañ il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Tooguma boobu ba léegi ñu ngi dugg ci région yi, di taxawu ñi nga xam ne ay militants yu ñu jàpp la, di gisaale askan wi. Waaye le message est le même. Sentiment bi nga xam ni moo régné sur toute l'étendue du territoire, Pape Ousmane. Sénégalais am nañu lu leen naqari seen xol.
Ci li nekk li muy nekk di dund.
Sénégalais yi seen xol neexul. Seen xol neexul te foo yaakaarul, mbir mi romb na fa. Am nañ lu leen métti. Ñenn ñi liñ mën mooy ñaan, ñenn ñi liñ mën mooy véhiculer des messages, sensibiliser. Ñeneen ñi liñ mën mooy fépp ñu yaakaar ne war nañ faa dugg dinañ fa dugg. Ñeneen ñi tamit ñu ngi sa continuer di jëmmal parti bi, parce que man gëwuma parti bu ñu dissoudre.
Bu ñu dissoudre dañ ci ñëw d'ailleurs.
Parti bi moom état d'esprit ngëm-ngëm kenn mënu kaa dissoudre. Te ku dissoudre ngëm-ngëm ma xam ne champion nga. En tout cas ku am pas-pas am lu mu gëm mënoo dissoudre la mu gëm. Mooy sentiment bi nga xam ne mooy régner, mooy xol yi naqari nañ. Te toog naa ci plateau wax ko ne que Sénégal dafa mel ni dafa ne ci dëj. Parce que un climat de deuil mooy régner. Te ñëpp xam nañ dëkk bi neexul. Rawatina tolof tolof yi nga xam ne dugg na fi. Nawet bi ak li mu généré ci ay dégâts. Yooyu yëpp ak li nga xam ne mooy coono yi mbëkk mi, coono yi koom-koom bi nga xam ne ci réew mi, xale yi ñëpp jaaxle nañ. Liggéey bariwul. Kañ yaakaaroon ni mooy espoir bi. Ñu jàppoon ni fii ak quelques mois bu Yàlla ne waaw, askan wi ne waaw, dina Dina jëlee fenn Sénégal yóbbu ko feneen. Kooku tey jii mu ngi ci situation boo xam te nii ñëpp am nañ njàqare ci wér-gu-yaramam. Dégg nañ nag ay appel cri du cœur yu bari. Ñu mel ni ay sunu sœur Maïmouna Bousso. Ma koy gërëm au passage, parce que kooku elle a fait preuve de dignité, de persévérance et de bravoure. Cette dame dont le courage est à saluer a montré à la face du monde qu'elle est un partenaire ou une partenaire dont on peut avoir confiance, parce que montré na sa loyauté jusqu'au bout. Su ma gisee muy ñaan Ousmane Sonko pour mu bàyyi grève de la faim bi, ak ku mel ni sunu yaay Aïda Mbodj, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañ ko ñeewantal, dañ ko xam, dañ ko pratiquer.
Dañoo xam Ousmane.
Dañoo xam Ousmane.
Dañuy xam lii du ci dellu ginnaaw.
Xam ni Ousmane dafa nit ku dëgër la. Li xale yi di naan góor Yàlla la. Xam ay conviction am, parce que ànd nañu ak moom guddeeg bëccëg. Ànd nañu ak moom ci biir réew mi, wër fenn fépp ci Sénégal. Su ma déggee ñuy waxee noonu, damay xam ne cri de cœur la, dañ ko ñeewantal. Waaye damay dalal seen xel tamit, Ousmane mu ngi ànd ak xelam, même bu fekkee de par moment mbir mi yóbbu ko foo xam te ni c'est pas effectivement comme ni ko Maître Ciré Clédor di wax. Il perd connaissance. Waaye su ma ko waxee maan mu ngi ànd ak xelam, mooy xam na bu baax li muy dund, xam na bu baax fa mu jëm ak moom, te incha Allah il est convaincu que dinañ ci am ndam.
Mais il perd connaissance boobu mooy il arrive des moments yoo xam ne xëy na loolu mooy expliquer le fait que médecins yi bëggul ngeen yegg ñu yegg ci moom, mooy yi ngay wax sànq. Que il arrive des fois.
Xam nga grève de la faim dafa bari bari lu mu mën a def ci jëmmu nit ki. Nga dem nga toog sa xel mi dem moo si gën a tuuti. Ñëpp déggoon nañ xibaar bi jotoon fan yi passé, ñu ni am na benn déficience, benn début d'insuffisance rénale. Te ñëpp xam nañ ni ku lekkul, naanoo ni nga war a naanee, sa rein yi lay njëkk affecté. Beneen bi mooy, te moo gën a garaaw d'ailleurs ci jëmmu nit, mooy hypoglycémie, mooy suukar su wàcc. Médecins yi sax wax nañ ne suukar su yéeg sax moo gën suukar su wàcc, parce que suukar su wàcc fi mu la mën a yóbbu ci maara détail yi bari na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que grève de la faim day dem ba day affecter ce qu'on appelle des organes vitaux. Loolu moo tax man damay comprendre kilifa yi. Bu ñu koy ñaan ne bakkanu Ousmane Sonko ak jëmmu Ousmane Sonko moo leen gënal sax njiitum réew, maanaam moo leen gënal ñu ni jël nañu réew mi jox ko, parce que bakken moo gën a fort loolu yépp. Moo tax dama leen di comprendre.
Fi ñu taxawee nii.
Fi ñu taxawee nii, nit ku xam te ni mu ngi sonn na, lompoñ na, il est fatigué, et c'est le mot qu'il faut dire et répéter.
Il est fatigué.
Il est fatigué.
Am ñu amoon yaakaar ci bi Yewwi dajeek xalif général des mourides ak yóbbante beegam ci jot ba fii ñu ne jotu ca.
Waaw.
Ndax ba tey da ngay confirmer nii?
Waaw, yaakaar naa voie autorisée yi Yewwi wax nañ ko. Te loolu c'est un message boo xam sénégalais yi dinañ ko kii jàngatal seen bopp, parce que relation Ousmane Sonko ak xalif général des mourides, sénégalais yëpp xam nañ ko. Relation sëriñ la ak taalibe. Yaa ngi fàttaliku en 2021, ba dëkk bi jaxee yëngatu, ñëpp naan ëllëgu Sénégal, ëllëgu Sénégal, Afrique yëpp di ko wax, adduna bi yëpp di ko wax, ñëpp ànd ak njàqare. Jamono jooju Ousmane Sonko toll woon ci position xoo am na nu muy doon radicalisé woo, xaj na heure bi kenn waxatu ko woon. Ba xalif bi yónnee ay ndaw ne dafa ñaan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañu xalif général des mourides, sunu wayjur, sunu maam, sunu kilifa, warul di ma ñaan, daf may jox ndigal ma topp ndigal. Ba nekk xalif bi nee na mu ngi leen di ñaan ñun ñëpp ñu bàyyi lépp, dañuy loolu du ñaan, ndigal la, te man damay wéyee ndigal. Boobu xalif toog na Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne ko Ousmane Sonko, dama laa ameel bor boo xamante ni nii man damaa dogu pour fay la ko ak jëmmi Serigne Touba. Boobu xalif bu déggee ñu ni Ousmane Sonko épreuve bi ko dal, natt yi ko dal yëpp, yóbbu nañ ko kaso, jëlee nañ ko fa jagat jagat, yóbbu nañ ko hôpital, wér gi yaramam sotante na, mu dégg ni Ousmane Sonko moomu ay fan a ngi nii lekkul. Boobu xalif bu jëlee li nga xam ni ñam bu barkeel la, muy tàndarma. Ak tàndarma ñëpp ñun suñu ngëm-ngëm ci lislam la mu représenté ci si nu yonent bi jàngal li tàndarma représenté, mu jël tàndarmay boppam ñaan ci la gën a fort ca moom, yónni Ousmane, yónnee na ko Ousmane Sonko doge. Xam nga ne Ousmane Sonko bu tàndarma ji egsi woon si moom ak yóbbante bi xalifa bi wax yëpp, am nañ yaakaar dina ko doge. Waaye la sa topp te Sénégalais yëpp gis ko, te ñoom Habib Sy wax ko ak ñoom suñu yaay Aïda Mbodj, mooy mayu ñu leen sax fa ñu yeggee ca Kañ leen yónni ba kay jox lañ leen yónni. Loolu nag Sénégalais ñoo ko jàngandool seen bopp.
Muy ba tey ay médecins am la ñu wax.
Waaw, xam nga loolu.
Waaw.
Xam nga lekk buy dugg ci hôpital, yaakaaruma ni médecin moo koy bloqué, man yaakaaruma ko.
Ah.
Ñun yàgg nañoo seeti hôpital, yàgg nañoo seeti yóbbu lekk. Xam nga dañ ni Ousmane Sonko dafa nekk sous le régime de l'administration pénitentiaire. En réalité, médecins yi ñoom médicalement lañu responsable, maanaam lépp li nga xam day dugg ci yaramam, te Ousmane Sonko sax boobaa mooy joxe avalam. Maanaam tey jii bu ñu ko waroon a dugal dara ci jëmmam, moom moo koy nangu. Bu ñu ko waroon a génn dara ci jëmmam tamit, moom moo koy nangu. Kon médecins yi seen pouvoir day xaw a limité. Mais lépp koo xamante ni nii dañ ne la yoon dala féete loxo, caabi dala féete ginnaaw, muy lekk, muy yére, muy leneen ak leneen ak leneen, lépp lu war wala muy nit sax ku la war a gis, ajuwul sa médecin ba pour certes dans certaines situations. Mais day aju si ñi nga xam ne ñoom lañ dénk jëmm ji, mooy waa administration pénitentiaire.
Ah oui.
Te administration pénitentiaire, ñëpp xam nañ ni ministère de la justice lañ ko logé. Ministère de la justice ci gouvernement bi la bokk, ji présidé par un premier ministre, et ce premier ministre est chefé par le président de la République.
Oui.
Pour wax la rek ne la kon bu yóbbante ak délégation mënta accéder ci Ousmane Sonko, c'est parce que en réalité il y a un problème, te nañu gën a wax sénégalais.
Oui, mais problème boobu noonu, bu fekkee ne Habib, comme ni ñu ko waxee waaye Yewwi, mooy ni médecin moo ko ni situation bi mu nekk mënoo accéder ci moom. Yow bu ñu sukkandikoo ci li nga wax, mooy ni ça remet en cause.
Waaw, non, dama ni.
Wala oui.
Non, dama ni.
Yeggul ci xam, oui.
Non, dama ni xam nga situation sanitaire mën na egsi ne kenn du ko gis. Mais situation sanitaire mënta egsi ñu ni kenn du fi bàyyi ab yóbbante wala kenn du fi bàyyi ab bataaxal boo xam ne ni kilifa gi mu jóge. Je pense que tey jii maar de taan yi kenn ku ma doonoon nga nekkoon ci morgue sax, mu gis la, mu bëgg laa gis sa jëmm, yaakaar naa dina la gis, dañu ubbi morgue wan ko sa jëmm. Rawatina koo xam ne mu nga yor bakkanam di noyyi. Foofu laay waxee, may wax ni gisuma lu ko mën a expliquer wala lu ko mën a justifier.
Lu mën a justifier le fait que mun ñu
Gisuma ñu ni yóbbante bu toll ni yóbbante, waxuma la sax ñu egsi si moom pour seeti ka, parce que ñooñ bu ñu demee pour yóbbu seen yóbbante la, mais demuñu pour visite en tant que proche wala ami wala voilà wala am di jàmm nangam sangam. Dañoo am fu ñu jëm jóge, muy seen kër, dem Touba ci contexte boo xam ne contexte bu particulier la, muy màggal lañ nekk. Muy contexte de ferveur et de spiritualité. Ba ñu demee dañ fa gis le vénéré guide spirituel, en l'occurrence le khalife général des Mourides. Kooku wul bataaxalee, man pour man yóbbante bu amoon, bu mu amoon di ko joxe palais du taxaw. Le khalife général des Mourides bu yóbbante woon biir palais, yóbbante bi du def une minute ci yoon bi. Lan moo tax mu yóbbante biir hôpital pour Ousmane Sonko ñu jox ko pour mu am nu mu doxalee? Loolu yegsiwul ci Ousmane Sonko. Question bu ma posé la boo xam ñi kat war a tontu, ñooñu nañ ci indi tontu.
Da nga am njortu daal bu ñaaw ci yiñ jot a avancé comme argument.
Non.
Ba tax jotu ci.
Dama ni li ma wax encore une fois. Et je le répète, je le dis et je le répète, Pape Ousmane. Khalife général des Mourides n'est pas n'importe qui dans ce pays. Khalife général des Mourides du ñu ñaan, dafay joxe ndigal ñu wéyee ak fu ñu mën a bokk nag. Tey jii bu xëyoon nañu sant naa leen ngeen def lii ci ñaan wala nga def lii ci sarax, man maay gën njëkk gën a def ko. Dama ne la kooku ak fu nit ki mën a toll, yóbbanteem par respect na yegg. Man loolu laa wax. La sa topp na sa topp, mais yóbbanteem na yegg. Bu yóbbanteem yeggul, dama ne la loolu nañ ko laaj ña tax yeggul. Mais moom wàccoo na ak Ousmane Sonko parce que la mu jëflante ak lu mu war a jëflante ak moom jëflante ko. Wàccoon na ak Yeewu Askan Wi parce que ñëw nañ mu dalal leen, jox leen seen wàccuwaay, ñaanal leen, sargal leen, yóbbante leen. Te nag nit ki doo yóbbante ko wóoluwul. Daf leen a wóolu mu yóbbante leen ba pare jox leen loo xam te ne nii.